8 heures di 8 waxtu jot ca Caaroy, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, waa Caaroy ne teer ba du fa jaar fekk defaluñ leen ay passerelle. Ñu xamal njiitu réew mi ne nag am ay passerelle 300 mètres yu ne yi mu wax loolu amul. Waa Caaroy amaloon ab ñaxtu démb. Mareyeur yi fas yéene bank seen loxo bañ a jaay ci jën lu ko dalee 15 janvier ngir ñaqaru jafe-jafe yu tar yi ni jànkonteel ci seen liggéey. Ousmane Sonko na mën a amal ab conférence ca Ndar démb, wante nag ab waxtaan diine ma mujj am ca place ba. Ñoom waa Pastef yu Ndar yi gis nag loolu yëpp li ko waral moo di ne dafa am nit ñi ñu leen di xeex, rawatina waa nguur gi. Tàggat yaram, Teungueth FC di gën a dëgëral taxawaayam ci boppu championnat bi. Waa Douane la ñu gagné dem 1-0, benn bal ci dara. Yaatal gi ci sport weekend lay doon ak Malal Junior Diagne. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce. Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak ñaxtu bu waa Caaro yi. Ñoom nag démb toogaanu ñaxtu la ñu amaloon foofu lay ca dëkk ba. Li ñuy naqarlu nag mooy teer bi nga xam te ne neen daf leen yóbbu teer, ndax amatuñ fenn fu ñu jaar. Ñu xam ne njiitu réew mi nee na dafa waxoon ni 300 mètres yu nekk daañu fa def passerelle, waaye loolu dara amu ci. Te nag duñu nangu benn yoon teer ba jaar fa fekk nag defaluñu passerelle yooyu ñu am fu ñu jaar di dem dikk nu mu leen neexee. Ndongo Ka.
Mbedd cinéma ci Caaroy, barab bi collectif bi saytu nag lépp luy intérêt Caaroy daal dee woote seen ndaje mi, lépp nag di jaar ci yoon ci teewaayu nag alkaati yi.
Waaye bu weer bi deewee ñu nag fee bañ a teg passerelle, Caaroy dina génn.
Ci kanamu mbooloo mi ñi war a jël kàddu ñëpp, ku ci wax daal dee jël micro bi jox sa moroom, ñoom ñëpp daal dee wax ci kaw ni lañu bëgg moo di ñu defal leen ab passerelle fii ci Caaroy gaar.
Donc ñoom nee nañ duy am passerelle fii à Caaroy. Ñun dañuy ne ñett muy neex muy naqari, Caaroy di am passerelle.
DJ bi ci animation bi léeg-léeg mu yëngal mbooloo mi ak wayu Baaba Maal ba. Waaye bi président conseil communal bu jeunesse bi daal di jël kàddu, ndaje mi nag daal di jóge ci tekkaaral, lépp daal di yëngatu. Mbooloo mi yëpp daal di jug, daal di fëx utali nag raay ba, boole kook di yuuxu ci kaw. El Hadji Bey mooy président conseil communal de la jeunesse bu Caaroy Gaar.
Macky Sall keroog bi mu génne dafa taxaw bu wax mu ne chaque 300 mètres et quelque day am passerelle, te loolu gis nañu amul Caaroy. Donc ñun bu ñu ñëwee ñu jaay ñu doole ñu tëj 50 ans si ginnaaw dañ koy xeex. Li ñuy laaj yëfu nit la ñuy laaj. Caaroy fii fi lañu nekk, dañ koy aar, dañ koy wat.
Collectif bi nag ni fii ak weer wi di dee bu passerelle bi taxawul, xeex bi daanu ko taral nag bu mu gën a tar.
Mais la prochaine fois dañuy génne élèves yi, génne ñëpp taxaw si kaw raay bi, fu ñuy bañ nan domaine privé la, fa la ñuy taxaw le 25 xeex la nañu pare ñun ñëpp.
Ndongo Ka, Caaroy, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka ci ñaxtu yi waa Caaro yooyu nag, RFM jokkoon na ci ak directeur général bu APIX, moom Mountaga Sy, ne li ñu wax dëgg la, ànd na ak ñoom ci ñaxtu boobu, waaye daf fekk ne foog ñu def ay étude ba noppi ngir mën a def foofu ay passerelle la. Dem ca Médina Taïbatou, di dëkk bu nekk ca diwaanu Sédhiou, jamono joo xam te ne nag courant bi yëngal na réew mi ak ñi naqaru liñ ko yokku. Ñoom gis ñu sax courant, li ñu bëgg mooy courant, bëgg nag ñu dimbali leen ci ñu daal di yeggee kilifa yi seen tawat boobu gannaaw siyaara bu tàngoon ñu doon ko amal. Max Secret Kafani.
Gannaaw ci diwaan yu bëri ci réew mi ni ñaa ngi takku ngir ñaawlu ak nakarlu yokkute courant bi, askanu Medina Taïbatou ñoom lu leen soxal mooy naka la ñuy fexe ba jot ci réseau électrique bi. Mbëbët bu ñu fësal bu ñu daan amal ziara annuel bile gox, Thierno Baba Cissé moo yore seen kaddu.
Ñu ngi jàmbat bu baax ay at ci wàllu courant. Daaw wax nañ ko fi, wax nañ ko daawaati gi, ren it ñu ngi leen koy jàmbatal, di leen sàkku si yéen képp koo xam ne taxawaayam nga taxaw ci ba Yàlla mottali ñu. Am nañ ci yaakaar bu baax, waaye ñu ngi leen di soññaat bu baax te xam ne lu yitteel la dëkk bi, ndax moom mooy jàppandal wàllu développement. Développement ci dëkk, il faut nga am ndox, il faut nga am courant, te courant bi nag handicapé na lu bare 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 ci dëkk bi.
60eelu édition bi nga xamante ne liñ ci daan waxtaane mooy ndaw yi seen diggante ak lii di drogue ak it mbëkk mi, ab taxawaay ngir ñaax ndaw yi ci mbir yooyu bëre ay lorange.
Te mu ziyaara ren bi mooy côté lépp lu jëm ci xale yi, li leen di musal ci wàllu drogue bi nga xamante ne mi ngi lëmbal dëkk bi, mi ngi yàq xale yi, wàllu drogue bi ak itam pour di dem backway bi nga xam ne fu ñu toll ay nit di ci dee. Loolu soxal nañu te sëriñ bi loolu soxal na ko lool ba mu teral programme boo xamante ne képp ku ci tegu incha allah dina am leneen luy doon sa yitte, mais du doon abandonné sa dëkk.
Ziara boobu it ñi nemee ko fa taxawaayu communauté gambienne bu takku, loolu di firndeel lëkkale bu dox ci ñaari askan yooyu, ci kaddu Amadou Fatoumata Dem bàyyee ko Gambie.
Ñuy wax nañ wax jàmm si diggante bi, nañ wax jàmm si Sénégal, nañ wax jàmm si Gambie, ndax bu Gambie tàngee, Sénégal yëpp ay tàng, su Sénégal tàngee, Gambie yëpp tàng.
Sédhiou, Max Euclide Kamfani, RFM.
Max Euclide Kamfani. Yeneen i askan yuy ñaxtu di askan ya nekk ca diwaanu Medina Sabax. Ñoom nag li ñu bëgg mooy courant, naka noonu tam bërëbu fejukaay, ndaxte ne benn bâtiment bu ndaw a ndaw la ñu def case de santé foofu la ca diwaan ga, te loolu nag jaaduwul. Omar Ndiaye.
Jigimaar ak dëkk yi ko wër di Payoma, Kër Bamba, Camara, Xupax, Jéeri Kaw.
Juróomi dëkk yooyu bokk ci arrondissement bu Medina Sabax nekk ci diwaanu Kaolack, ci lëndëm kiris la ñu nekk. Moo waral waa tund wa wàcc ci mbedd yee, rango ay sagar yu xonq di yéeglu. Katim Touré moo wax ci seen kàddu.
Boo xam ne tey buñ leen amul courant, am insécurité totale, lëndëm, sàcc yi di sàcc guddi ak bëccëg. Xale yi tey boo demee Dakar, boo demee Banjul, xale yëpp am métier, mais mënuñu ñëw fii liggéey ndax amuñu courant. Xoolal tey li ñuy liggéey. Dëkk buñ toll tey, buñ leen am nañ xur woo xam ne 45 kilomètres lay mesuré, ñu war ko valoriser, nit ñi da ci bay, jigéen ñi da bay, créer emploi. Ba léegi kenn valoriser ko, mënoo koo gëm.
Jigimaar di yéen ci dëkk yooyu, daanaka dëkk ba daa xar ñaar, ndax ab yolnde moo fa jaar ci nawet ba, xotti fa, def fa kàmb gu rëy gu toll ci 2 mètre. Mujj askan wa lal ci ay bant ngir mën a jéggi dem sax ba ay xale ji fay faral di surux ak yenn ci mag ña.
Dëkk bi dafa dagg xaaj ay ñaar. Suñuy bàyyi chaque jour dañuy def fajar di traversé ay pont pour julli ji, métti na. Xale yi dina traversé ju ay yo pont pour jàngi, métti na. Jigéen ñi ñu ngi traversé pont yi pour rooti, métti na. Xam ngeen ne.
Lépp 5000 doomu aadama ñu yeewoo ci Jigimaar, moonte de as case de santé la ñu am, ba tax na askan wa jamono ji di sàkku wàllu ci nguur gi.
Ku ne xam ne ne Jigimaar dëkk la boo xam ne tey soo xoolee ay atam, li mu néew néew dugg na 600 at. Xam nga dëkk boobu tey yàgg na. Programme CMU, couverture maladie universelle, nañ fekk ni am de faju, ndax mënuma dégg couverture maladie universelle ba pare dëkk buñ toll amul poste santé. Mënul ne, mënul ne. Boo ne couverture maladie universelle, poste santé dafa war a am.
Doxub ñaxtu bi teewoon fa ay takk der, ñu gunge leen ba ca rang-rang bile ñuy sàkku ñu goudron ko. Jigimar, Omar Ndiaye, RFM.
Omar Ndiaye. Ñeneen ñi fësal seen i ñaxtu tam di mareyeur yu Sénégal yi, nee na nag jën yi léegi dafay lamb seen loxo, te ci nag jafe-jafe tar ñuy dund jamono ji. Ñu bëgg nag nguur gi wut ci saafara lu mu gën a gaawee. Lu ko may nag, 15 janvier, 15 fan ci weer wi nag, daañu bank seen loxo ci liggéey bi, doot ñu joxee ti jën. Dañ ci déglu njiitu Union nationale des mareyeurs du Sénégal, Pape Ibrahima Diamé, ci micro Ibrahima Diamé.
Dëkk boo dem am na daral, dëkk boo dem am na gare routière, dëkk boo dem amul foo xam ne ni fa lañ taxawal jaaykatu jën yi pour ñu mën faa taxaw jaay seen jën. Ñun dañuy génn, dañuy dàq tali bi sax, tracasserie yi, oto jën ku ko seen muy ñëw ak homme de loi boo mën a doon, da nga bàyyi la nga jàppoon ñëw taxawal oto jën bi. Li nga ciy teg mooy ndox mi siit. Mais camion frigorifique yi, norme yoo xam ne moom la ñu war a liggéey, amuñu ko. État moo ñu ko war a jox te joxuñu ko. Kon donc doléance yi nga xam ne ñun moom la ñuy wax mooy dañuy dem grève le 15. Li nga xam ne mooy waral grève bi mooy ñun pont bascule yi sonal nañu. Beneen bi ci topp mooy état li ko waroon def suñ diggante ak moom defu ko, parce que dëkk yi nga xam ne moo war a am glace yépp, état defu fa glace. Pont bascule yi amuñu ay chambre froide yoo xam ne mën nañ ci wàcc suñuy jën. Donc ba pare teg ci marché central yi, li toll ni Sénégal 4 marché ñoo fi nekk te benn bi ubbeegut. Kon donc 14 régions, bu fekkee ne 3 marché moo fi nekk, quatrième bi mooy Tamba, te Tamba ubbeegut. Kon jaaykat yi amagun fu ñuy jaay. Kon dañoo bëgg fi nga xam ne foofu la gar ñu def ko am gare routière, am daral, ñu def ko ba am marché jën boo xam ne fu ne bu fi dagg dañ am fuñ gaare, am aire yoo xam ne chauffeur daañu fa mën a noppalu, buñ bëggee dem ci wane bi danañ fa mën a dem. Mais loolu yëpp dara amul. Kon ñun dafa mel ni wax dëgg Yàlla état jàppale wuñu, te comme état jàppale wuñu, ñun ñooy tax suñu liggéeyu bopp danañ taxaw daal, parce que danoo mënatul a dem, moo tax ñuy tax grève bi pour 72 heures.
Grève bi pour 72 heures. Kon ñooñu di mareyeurs yi fas yéene kon grève le 15 janvier, di maanaam àllarba bi ñu nar a soobu ci grève 3 fan. 15 janvier tamit ci la ñuy dakkal soble bi jógee bitim réew. Loolu nag ngir mën a jaay soble mbay mi ca diwaanu Potou. Nag ñi nga xam te ne ñooy béykat soble yi nee nañu bëgg nañ yegg ren ba lu toll ci 190 tonnes. Leeral ak Abraham Paul Pouy.
Tàmbali nañu ko, tool yu am 3 mois léegi léegi mu ñor.
Ci ay fan yu néew ñu war a dool campagne gi nga xam ne moom lañ jagleel soble gi nga xam ne moom la ñuy béyee fii ci Sénégal. Ndax ci tool yi nag soble gi daanaka léegi mu ñor. Lii moo tax nag ba nguur gi jël décision tëj lépp li nga xam ne moo jëm ci marché importation soble ci 15 ci weeru janvier gii ñu nekk. Jamio Di Ba moom mi nga xam ne mooy président interfilière oignon bu Sénégal nag di rafetlu décision bi nga xam ne nguur gi namm na ko jël.
Ñu dimbali béykat yi bee ñu mën a jaay seen production ba mu jeex. Jaa seer na seerul nekk ñoom la war, ñoom ñi nga xam ñooy ministère de commerce ñoo war a xool li jaadu ci prix yi, Ñu ne prix bii lañ la ñu dugal far la force nga def.
Campagne gi sax dooragul, waaye béykat yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Potou nag, ñoom di wax objectif yi nga xam ne nam nañ ko amal. Ñoom nag lu ñu bëgg mooy jóge 155 000 tonnes yi nga xam ne béy nañ ko daaw, dem ba 190 000 tonnes ci at bi ñu ne.
Bii moom ñu ngi ci yaakaar 190 000 tonnes. Léegi dañu gën a xam, gën a dugg ci système goutte à goutte bi, gën a dugg ci solaire yi, gën a xam jiw yu baax yi itam, gën ko mën a topp ni mu war a bee mu gën a garanti. Te at mu ne béykat bi day yokk loxoom. Bu doon béy benn hectare dina def hectare gënal wala 2 hectare, ku doon béy ñaar da nga def ñett.
Président interfilière oignon moom nag daf profité ci occasion bi nag ngir woo nguur gi ñu jàppale bu baax producteur soble yi, te moom sax mu ne lu gën a jàmp mooy ñu tabax ay magasin de stockage pour fu ñuy denc soble si.
Lu bari day yàqu, moo amuñu fu ñu ko denc.
Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Potou, RFM.
Abraham Paul Puy. Gannaaw soble si, ñu wax ci gerte gi ak campagne bi biñ ko jagleel di traite bi. Ki nga xam te ne nag mooy DAPSA, di directeur analyse et prévision statistique ca ministère agriculture, ñoom ñu yor xayma yi, moom nag daal dinay wax ci ñaxtu yi baykat yi. Nee na nag ñoom baykatu gerte yi dañu war a fexe daal ba nag wut ay convention seen digganteeg ñi nga xam te ne ñooy bay gerte huiliers yi kon ak huiliers yi, su ko defee dootuñu gerte gi dootul am seen loxo. Te nee na nag chinois yi kenn mëntu leen fi génne, ndaxte ay sart yu sunum réew signé. Ibrahima Mendy, DAPSA bu ca ministère agriculture, ci micro Lamine Ba.
Yàlla dafa def producteurs yi ren ñoom ñoo yor marché bi, ñoom ñooy contrôler marché bi, parce que ñoom la seen prix gën a baax. État bi dafa ne woon kenn mënul jaay lu weesu 210 francs. Tey ñu ngi jaay 250, 275 ba 300. Mais je pense solution durable mooy lan? Nawet bu jotee, parce que huiliers yi dañu war a teg stratégie boo xam ne dañuy lënkaloo ak ay producteurs, ñu jox leen semence, jox leen engrais, ñu signé contrat boo xam ne suba bu ñu góobee, ñoom ñu jël li ñu war a jël. Ça leur permet ñu am ay comment gerte pour que seen usines yi fonctionner. Je pense loolu mooy solution durable. Mais tant que man en tant que producteur maa béy sama tool, yor sama gerte à la colline, damay jaay prix bi nga xam ne moo gën a baax. Dégg naa ñeneen ñuy jox solution pour ñu interdire chinois yi ñu ñëw. Bon, mun na nekk solution, mais aussi il faut rappeler que Sénégal dafa signé ay yeneen accord de commercialisation au niveau international, les accords de l'OMC. Est-ce que ñooy yooyu tey Sénégal mun na leen tere? Même bu ñu leen teree sax, yeneen sénégalais ñooy dem, peut-être mun nañ jël xaalis chinois yi, ñoom seen bopp sénégalais dem ci terrain bi di jënd gerte bi. Est-ce que loolu mun nañ ko contrôler? Y a en tout cas question bi dafa complexe, c'est une question à plusieurs variables boo xam ne ku nekk mun nañ ci wax.
Mu nekkoon Ibrahima Mendy, jiite banqaas bi ñu dénk wàllu xayma ak prévision ci ministère bi yor mbay mi. 8 heures tegal 13 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Yegg si léegi ci wàllum politique ak conférence publique boo xam te ne kii di njiitu Pastef Ousmane Sonko waroon na ko amal démb ca ndax ca Langue de Barbarie. Waaye ndaje boobu nag mujjute am. Li ko waral moo di nekk ab conférence diine moo fa amoon, tax nag ñu daal di dàq seen ndaje ba tey jii ci dimanche ji. Ñoom waa Pastef yu Ndar yi nag gis nañ du lenn lu may nag dañuy loolu day wane ne daal jamono ji dañ leen di xeex jaar. Kan dañ ci déglu Cheikh Sylla, bokk ci commission sociale Pastef ca Ndax, ci micro Mohamed Nabi Sila.
Suba biñ demee ba war a teg suñuy chaise ak suñuy bâche ak yi nga xam moo war a dem ci conférence bi yëpp, dañ faa fekk ñeneen ñoo xam ni dañ faa installé bâche. Ñu laaj leen, ñu ni dañuy def ay jàng. Avant ñu doon programmer suñu conférence publique, fi ñu war a jaar yëpp ci yoon jaar nañ fa, ndax dañoo dem ci préfet déposer suñu autorisation. Nañ koo gisee ci angle bu nekk, ndax président Ousmane Sonko, ñun ñëpp xam nañ ni ba Pastef des Pastef ba léegi ak tey jii fi mu toll ci politique ak fi mu toll ci Sénégal ak nii sénégalais amee yaakaar ci moom. Sunu adversaires yi li ñuy chercher mooy nu ñu fexe ba yàqe deram, ba jaxase ko ak kilifa diine yi. Ku xam président Ousmane Sonko xam ni ku fonk diine la, nitu diine la. Mu ne ah, comment que noonu la demee? Léegi li ñuy def mooy damaa war na ñibbi suba, waaye dinaa xaar ba suba ñu reporter Conférence publique bi, bu ma ko defee ba pare, bu altine ma soog a retourné. Kon kooku yaakaar naa ni jox na diine place am.
Mu nekkoon Cheikh Sylla, bokk ci commission sociale bu parti Pastef ca Ndar. Kon ñoom Ousmane Sonko tey ji lay amal conférence bi foofu ca Ndar. Des ba léegi ci wàllum politique ak jigéen yi nga xam te ne ñooy jigéenu APR yi, ñoom nag tàmbali ab tournée ngir waxtaan ak seen ñoñ yi ci diwaan yi. Li ñu bëgg mooy ci élection locale yi di ñëw, jigéen ñi nag jël ay maire yu bëri bëri, gën a nag wala seen doole ak seen taxawaay ci biir réew mi. Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la femme, moom nag moo jiite tam jigéen yi bokk ci APR. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Attention góor ñi, jigéen ñaa ngi dal seen kaw, dañuy ñëw taxaw fas yéene nag jël maire yi. Dañoo renforcer seen capacité en leadership politique, jàngale naka la jigéen war a def, jigéen bi politique ban comportement la war a am, naka la war a taxawee, naka lañ ko renforcer ba ëllëg su bi ñoom tam ñu mun taxaw ci collectivité territoriale jël seen wàll, parce que il est temps que nag ñu am ay jigéen yu maire yu baree bare Sénégal. Ñu ëlbatiku def tey consultation gratuite du dépistage du cancer du col de l'utérus. Loolu ñaari domaine la yoo xam ne benn bu ci nekk sur la formation et la santé, on a fait une activité boo xam ne jigéen ñi apprécié nañ ko. Loolu mooy liggéey bi. Il ne suffit pas de mobiliser les femmes, mais il suffit de leur offrir des opportunités yoo xam ne dina permettre ñu renforcer leadership, mais renforcer aussi seen bien-être, parce que bu ñu waxee jigéen, wax nañ famille. Di wax ne tam jigéen ñi, ñu ngi leen di ñaax seen taxawaay seen ay biir kër, ñu jàppale seen njaboot, jàppale seen ay doom, téye leen, parce que yaakaar naa ne li xew Sénégal ci xale yi, ñu ngi koy ñaawlu baax a baax. Kon protéger nos enfants, c'est nous protéger nous-mêmes, parce que l'avenir de ce pays, ça sera les enfants. S'ils ne sont pas protégés, nous ne pourrons pas avoir un avenir radieux.
Mu ne woon Ndeye Saly Diop Dieng, jiite mbootaayu jigéen yi bokk ci APR, nekk tam jawriñ ji ñu dénk wàllu jigéen ñi. Moom sax teewoon na bërki dem di njiitu réew mi doon xatim nag loi bi nga xam te ni day criminaliser viol ak pédophilie, maanaam ku siif jigéen day mel ni ku faat bakken. Góor ñi nag joxe ci seen xalaat, ñenn ñi rafetlu ko, waaye am na ñoo xam te ne dañoo sàkk ñu daal di ci tey naan nañu ci, ndaxte pareen saa yi ñi di jigéen ñi mën nañoo nangu ba pare wañ bu dikku ne dañ leen violé. Reportage Umu Jegaan ña.
Waaw, loi boobu dafa baax quoi, dañ ko war a accepter. Waaw, ku def loolu nañ ko yóbbu. Waaw, condamné mort.
Siiwalum àpp buy criminaliser siifaate ak yàkkataanu ndaw yi jugul di amal ay werante ci góor ñi. Ñu fekk ko ci buntu boutique muy soog a jël pause. Babacar Ndoye jàpp ni daan yi bañ ko waree amal lu yàgg la.
Ma jàpp xale bu jigéen moom, tëddee ko, violé ko, affaire yooyu noonu, te yàq àddunaam, après dugg kaso benn 6 mois, 7 mois, génnaat, nekkaat si lu la neex, après kële nga yàq àddunaam, xamoo loolu moom loi bi dafa yéex a ñëw quoi.
Ci wet ga, Jibi Diallo mi doon topp waxtaan bi ak intérêt hésité wul ngir wane ni àndu ci benn yoon. Moom daa jàpp ni soxna yi ñuy violé léeg-léeg ñoo koy sooke.
Non, man d'accorduma si. Xam nga pour lan? Nga jàpp doomu jaamu, tëj ko à vie. Am na ndey, am na baay, am na leneen ak leneen loo xam ne war na ko def. Ah, man loolu accepté wu ma ko, parce que soo gisee ñu def la ko, yow yaa ko nangu. Yenn yi waroo ko solu tamit, parce que soo solee ba góor gis la, doxaan la si, yow nga nangu ñëw dugg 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 si néegam, mu nangu loolu noonu. Xam nga fu ma lay waxee bu baax. Kon maanaam man du ma wax viol dafa am.
Mu wute loolu gis-gis ak bile père de famille William Mendy.
Xale bu jigéen buy génn këram, muy mère, muy ñun ñii ñëpp, nu mu munta génnee këram, nu mu munta solo, yow kenn laaju la nga teg ci bët. Bu rombee sa kanam nga xool beneen côté, parce que c'est pas nu mu solo moo tax il faut yow nga dem laal ko, teg ci sa loxo. Non, amoo ci benn droit.
Ak loi 2019 20, nguur gi day gën a dëgëral ay matukaay ngir mën a xeex lépp loo xamante ne mooy wàllum siifaate ak yakkataanu ndaw yi. Waaye bile loi lu ko tax a jóg itam bokk na ci xupp defkatu ñaawteef yi.
Mu jegaan ñaax Touba Fall di consultant, nekk tam formateur ci wàllu management ressources humaines. Moom nag génne téere bu mu tuddee pratique gestion ressources humaines, performance sociale et culture dans les entreprises Sénégal, maanaam nit ñi ak ressources humaines nan lañ koy doxalee ci biir entreprise yi. Nee na nag li ko tax a jóg mooy fexe daal ba gën a dimbali entreprise yi ci wàllum gestion ressources humaines. Ñu déglu ko moom ki mi bind téere boobu, Touba Fall, ci micro Salimata.
Waaye dañu bëggoon rek indi suñu xalaat ci ni ñuy jàngalee, maanaam lu ñuy woowe gestion des ressources humaines. Suñu waxee gestion des ressources humaines, mooy maanaam ni ñuy yoree nit, maanaam nan lañ koy mën a yoree noo xam ni dana mën a suqali bërëb bi muy liggéey. Dañu gis ni même bu ñu ko tënkee ci wàllu PSE, li ñuy wax axe 2, ñu koy wax capital humain, lu am solo, parce que suñu bëggee tey suñu réew yi dox ay jéego, jéego yooyu il faut ñu tàggataat nit ñi ci ni ñu leen di tànnee, ci ni ñu leen di former, ci ni ñu leen di fayee.
Ci lépp loo xam ni maanaam dafay tënku ci wàllu li ñuy wax gestion des ressources humaines. Voilà, léegi ñun dañ ci bëggoon indi suñu xalaat, parce que liñ fiy jàngalee boobu ba léegi ci école yi, maanaam jëluñu ñun suñuy aada. Waaw, boo ko seetloo, maanaam même ci fonk waxtoog yooyu yëpp, da ngay dem ci bërëb yoo xam ni maanaam dañ lay fay yow heure bu la neexee ñëw, heure bu la neexee dem, te loolu du loo xam ni moom mooy jëwale réew kanam. Dañoo war a takku liggéey suñu réew mën a jëm kanam. Loolu yëpp nag ci daanaam suñuy aada lañ yoo xam ne ni moom la ñu tënk ci téere bi pour poser le débat.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ koy door ak Niger. Foofu nag bilan cong gi jëmoon ci benn camp militaire ba nekk ca Chinagoder, bilan bi nag yokk na bu baax a baax. Léegi nag mi ngi toll ci 89 nit yu ci faatu, ndaxte dafa am 58 néew yoo xam te ne gis nañ ko. Bilan boobu nag waa ministère de la défense bu Niger ñoo ko fësal. Ñi ci faatu nag toll ci 80 soldat ak juróom-ñeent. Daan na leen di suul ci béréb bi nu jagleel soldat yi nga xam te ne dañoo daalu ci toolu xare, di carré des martyrs nekk ca Niamey, di capitale réewum Niger. Libye, cessez-le-feu di weer ngànnaay yi tàmbali nañ ko doxal biig bi minuit jotee, mu nekkoon minuit foofu ca Tripoli, nekk nag 22 heures ci temps universel. Weer ngànnaay yooyu nag am gannaaw woote gu tukkee ci Russie ak Turquie. Waaye nag ñi di soldat yi ànd ak Maréchal Haftar, ñoom ñi ngi dànkaafu, nee na nag fayu gi dina metti lool fekkee ne seeni ñoon yi ni jàmmaar lool di nag ñi ànd ak Fayez El Sarraj daal na ni jalgati weer ngànnaay yooyu lay boobaa ñoom daañu fayu fayu bu am am doole. Egsi ci xibaaru tàggat yaram yi, sport weekend, ànd ci ak Malal Junior Diagne.
Dal leen jàmm ci xabaaru tàggat yaram mi dañu kaa tàmbalee ak juróomi bi journée championnat national bu Sénégal. Kii nag di Teungueth FC defaat na jaloore gannaaw ba mu doon jongante ak toppoon ca moom di AS Douane. Match baa nga xewoon ci stade Ibrahima Boye bu Njaareem ca Géejawaay. Waa Teungueth ñoo fekkoon waa Douane dóor leen 1-0. Ba match ba jeexee, entraîneur bu équipe bu Teungueth FC bi di Youssouf Dabo jàngat na ni yëf ya tëddee woon seen diggante ak waa AS Douane.
Gis nañu équipe bu Teungueth bu am deux visages. Premier mi-temps où dañu xawoon timide, ñu essayer en tout cas en deuxième mi-temps corriger affaire yi, parce que en premier mi-temps adversaire bi mettre nañu en difficulté, surtout que c'est comme si ñun dañu xawoon am benn tiit bu ñu amoon au niveau des joueurs. Xamoon nañu adversaire bi que c'est une équipe verticale. Bon, xaw ma nu ñu koy waxee si wolof, voilà, mais c'est une équipe verticale, donc il fallait que ñu génne leen ci seen habitude et surtout les pousser à faire des courses horizontales, diagonales en fait. Courses yooyu li koy indi mooy ñu imposer leen à ce que ñu def des passes diagonales, et on a réussi plus ou moins à le faire, et ça a fait que ñoom ñu génn ci seen habitude, et équipe bu génnee ci habitude am rek dafay xaw a am, dafay sooxe. Et surtout en deuxième mi-temps loolu la ñu gis, et xale yi aussi appliqué ko bu baax, donc ma leen di wax bravo.
Youssoufa Dabo jaajëf. Gannaaw moom ñu daaj leen dégtal kaddu Joseph Senghor bi nekk di entraîner équipe bu AS Douane. Mu gisee ni xale mi daal dañoo ñàkk sens, waaye mën nañu am ndam ci gii la jongante. Joseph Senghor.
Match bi tey biñ ko abordé, dañ ko abordé comme mentalité équipe bu jouer à domicile. Ñuy xoj équipe bi, dañ koy étouffer, matt ko, jël ballon yi, agressé ko, dem ci kanam. Du ñu yor bal bi, dañuy def combat, récupérer ballon yi, mais ñu yoree ballon bi dañuy imposer lu ñu bëgg def. Mais amuñu réussite parce que am nañ fa benn ñaar, ñetti occasion duñ ko dugaloon. Peut-être lu métti métti moom lañ génn ci match ba ak match nul. Des duels au sommet, ça se joue sur des détails, ay détails lañ ko joué. Donc tey ñoo ñu gën a réaliste, je crois que boobu lañ fa am. Sinon du ñu dugalee benn but. Man sama équipe tàmmul ñàkk, c'est la première fois ñu ñàkk, donc xale yi loolu day nekk seen bopp, psychose lay doon. Donc ils ont eu un peu peur ñàkk bi, moo tax ils ont un peu déjoué après. Mais loolu yëpp ñun dañ koy remédier, parce que quand on veut jouer un championnat, il faut être préparé. Ñu mën a la 2-0 nga remonter équipe dem 3-2. Donc ñun dañuy travailler dans ce sens, gën a améliorer. Y a des trucs yoo xam ne aussi dafa des, nañ ko améliorer. Y a de la qualité dans le groupe, peut-être choix homme yi, rectifier liggéey bi, rectifier yenn. Je crois que on va entendre encore AS Douanes ci championnat bi. Waaw, ñun tey on doute pas, on sait perdre parce que gagné nañ fi équipe yu bëri, ñoom ñu dem defaru liggéey. Ñun aussi du ñu gagné, dañuy am humilité, dellu liggéey, travailler, cravacher pour ñëwaat fort.
Ndam loola nag waa Teungueth FC am mooy tax ko ñu daal di wéy ba léegi ji des ca bopp classement ba. Dinañ ci dikkaat léegi ngir jox leen na mu tëddee. Ñu jàpp itam ci stade Amadou Barry, foofa amoon na jongante geneen gu doxoon diggante Dakar Sacré-Cœur ak waa Jàmbaar bu Saly, waaye suwari Dakar Sacré-Cœur yi ñoo mujjee kon daan yi Jàmbaar yi 2 bal si 1. Ba mu jeexee, entraîneur ba di Assane Fall mi tàggat waa Dakar Sacré-Cœur jàngat na match bi cib tënk.
Joué nañ contre Jàmbaar, équipe bi nga xam ne tey bokk na ci Sénégal, équipe bi nga xam ne ñoom ñoo gën a bëgg te ñoom ñoo gën a ñomee joué. Ñun tamit am na teg nañ stratégie boo xam ne tamit jéem nañ leen contrer, te Yàlla dimbali ñu tam ñu am si stratégie boobu. En deuxième mi-temps ñu am ñaar, ñoom ñu am benn. Bon, ñoo ngi leen di encouragé bu baax a baax.
Nu jàpp itam ci xabaar yi ni US Gorée moom dot naa ñàkk digganteem ak waa Jaraaf bu Ndakaaru ca Mbaaw lu nu amale woon jongante bi. Waa Jaraaf yi ñu leen fa fekk ba noppi dóor leen 1 bal si 0. Ca wàllub Mbuur moom, Stade de Mbour moo doon dalal kon équipe bu Njàmbur bu Louga, waaye nag waa Stade de Mbour ya kon mujj nañu am seen ndam foofa ci seen dëkk ba, muy ndam loo xam ne daanaka mës nañ wax gule ci championnat bi, ndax dañoo daal di rek daan waa Louga yi Njàmbur yi 2 bal si 0. Ca Thiès, fu soriwul Mbour, foofa tam jàppale ni waa Snaps Excellence dana fa daal di témboo ak ñi di waa Ñaari Tali. Ku ci nekk am nga benn ci sa kangi moroom. Waa Snaps noo njëkk a dugal, waa Ñaari Tali ci njeexitalu jongante bi ci lañu daal di égaliser. Programme bi nag ci dimanche ji, jàppale ni kon AS Pikine moo day suwe ak waa Génération Foot ca Alassane Djigo. Mbour Petite Côte dafa fekki waa Casa Sports foofe ca Ziguinchor la match bay xewee. Ca classement ba kon jàppale ni Teungueth FC moo ca jiitu, moom cundum moo ne ca kaw, am na 13 poñ, topp ca moom Dakar Sacré-Cœur ak AS Douane. Équipe bu AS Pikine bi mooy ñëw si ñeenteel bi place, Gorée mooy Mbaba Dara. Si dimanche ji, jàppaleen si Ligue 2 bi tam dina amal programme nu ni Guédiawaye FC mooy joué ak Africa Promo, Port Jamono Fatick, Sonacos daje ak waa Demba Diop FC, Thiès FC war a joué ak waa EJ Fatick. Nu daal di waxtaanee xabaaru biti réew yi, football bi ci foofa. Jàppale nag ni Liverpool def na jaloore ju mag ci samedi gi, ndax dafa daal di am 20eel bi ndamam ci 21 journée yu nu jongante foofa. Dañuy daal di kon daan ci samedi gi équipe bu Tottenham ca teram la leen gars yi fekk ba noppi daal leen kon toskoroñeel, dugal leen 1 bal ci 0. Roberto Firmino moo kon daal di rek dugal but ba. Kon ca classement ya, jàppale nag ni Liverpool moo ci jiitu, am na 61 poñ, muy 61 ci i poñ. Leicester topp ca am 45, Manchester City topp ca am 44, Chelsea ma nga ca ñeenteel bi place, am na 39 poñ. Jàpp ni Chelsea googa sax moo kon daan Burnley ci samedi gi 3 bal si 0. Southampton dem daan Leicester 2 bal si 1. Everton dalal ba noppi daan Brighton 1 ci 0. Manchester United dalal ba noppi itam toskore ñeel waa Norwich 4 bal ci 0. Jaajëf, lii mooy li gënoon a fës ci xabaar yi. Jërë ngeen jëf déglu bi, salaamaaleykum.